Te nu mu tuddati, sama mag bu góor am na soxna bu nga xam ne ñaareelu soxnaam moom ak Madiambal ñoo bokk benn way jur wu jigéen. Donc kon kooku mën naa wax ne sama mbokk la.
Amoo ay problème personnel?
Amuñu benn problème personnel, amuñu problème. D'ailleurs sax man bi ma nekkee ci kaso bi am naa yóbbanteem.
Moom?
Waaw.
Dafa am lu mu la yónnee?
Non, nuyoo rek.
Nuyoo.
Mi ngi may seet, mi ngi lay nuyu, ma ne ko ah waaw, loolu baax na ah.
Ku mu yónni woon?
Sa xarit.
Kan la ci?
Non, bàyyil noonu, wul tudd sa xarit bi ma doon laaj léegi rek. Am na sa xarit bu ñu bokk man ak yow.
Waaw.
Tam bokk ci waa boor bële.
Waaw, moom fee la bokk moom.
Tey sama xarit lool nag moom vraiment.
Ndeysaan.
Waaw, moom ñëw na ne man Madiambal gis naa ko France. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ah wax na la ana sa waa ji moom de. Man ma ne ko ah waaw, mu ne nee na mi ngi lay nuyu, ma ne ko nee ko maa ngi koy fay. Voilà, mais loolu.
Fa ngeen yem.
Loolu rek lañ seq.
Ci wàllu Adji Sarr, coow li dafa bari woon ba yow mii ñu plaintoon la, wuy ji nga?
Non, plainte boobu amul.
Amul.
Waaw, man Non, amul.
Ak ñi ko jot a bind ci journaux yeeg.
Amul, parce que man yëguma ko, foofu laa ko yëgee woon ñu ne man nañ la plainte. Te biñ ma ko waxee, première question bi man laajoon waa ji, loolu laa gëmoon. Dama ko ne man Adji Sarr lan laa war a joteeg moom?
Ba mu lay plainte.
Waaw, parce que aji moom man mosuma ko wax da ngay fen, mosuma ko wax waxoo dëgg, mosuma ko wax benn wax boo xam ne man bu doon sama rakk bu jigéen du ma ko wax. Dëgg la nag, dafa am yu muy wax yoo xam ne gëwuma ko. May ñëw di ko weddi ak samay argument. Arrangé wu ma ko, mais du question que ne dama koy tooñ. Voilà, loolu moo tax man gëwoo ne dina ma mën a plainte.
Jotagoo plainte?
Non, aji moom mënuma plainte. Vraiment.
Mënuma plainte ci lenn.
Aji man am na at sax man soxna aji laa ko daan wooyee.
Lu tax nga koy woowee soxna si?
Ah non, dama ko gisoon mu muuru rek, ma gis ko ma ne ko soxna aji, mais comme dama ko gisaat muy TikTok ak yooyu, ma bàyyi soxna bi quoi, ma defee ne ma xam ne aji disquette la quoi.
Bëggoon naa nga wax Sénégalais yi, lu dul politique, ban relation nga am ak Ousmane Sonko?
Bu dul politique?
Waaw.
Waaw, Ousmane de ci politique laa ko xam. Mu nekk nit ko nga xam ne tamit maanaam man buñ jëlee politique teg ko nële, nag nit ku ma naw la ci ay affaires yu baree baree bari yu bokkul. Lenn li ma ko njëkk a nawee mooy nit ko nga xam ne mosoo dem daara, mosoo dem benn daara bu la sa parent mos a yóbbu, jàng nga ba am bac ci sa volonté bopp nga dem yóbbu sa bopp daaray alxuraan, fekk boobu yaa ngi université. Vacances day jot, ñëpp ñibbi, yow nga lal ay basan ci classe bi di ci fanaan yow kese di lijjanti loo lekk. Te fekk booba jamono boobu mënoon nga dem di doxaani, mënoon nga dem di baali. Nit kuy xale bu góor bu am bac am na leneen luy nekk sa xel lu ay affaire u jàng. Ñun ñii nekk ci daara ji sax, âge boobu Ousmane Sonko bi mu ko amee, ah vraiment nantelu moo ñu gën a loon quoi, ay xam football, xam joueur yi, jéem a dund ay xam rappeurs yi, xam àdduna bi daal. Moom foofu la toll, dem yóbbu boppam daara alxuraan, fexe ba mokkal. Bi ma ko njëkkee di dégg nag, loolu mënuma ko woon gëm. Dafa ma jaral nag bi ma déggee ñu ne Sonko def na loolu. Gëwuma ko woon. Vraiment dama defoon rek sax daf ci jàng ay xulon bi rabbil falaq, xulon bi naas, tabat yada, xul wala ay saar yi ñuy jullee. Loolu bari nañu ko def. Vraiment ñëw fexe ba dabaatal alxuraan ñi mën cee julli, loolu bari nañu ko def. Mais niveau bi Sonko egg ci alxuraan ak arab, vraiment dajeeguma ak sénégalais bu def loolu. Bari am nañu ko def na xëy na, mais gisuma ko. Loolu bokk na ci li tax ma xam ne kii nitu ambition la, te am na pas-pas, te am na bëgg, bu bëggee dara daal dina xeex ba maanaam après laa xam ne kii daal jàmbaar dëgg la daal.
Am na gëm-gëm.
Loolu bokk na ci li ma marqué ci moom. Beneen bi ma marqué ci moom tam nekk lu nga xam ne tamit dafay nekk lu ma marqué mooy maanaam xaalis. Soo jëloon tey jii mu àndoon ak ñeenti nit tey par exemple ay garde corps am, te loolu boo dalaloon garde corps am wala ku ko jege ci humain nga laaj ko ko. Soo ko mayoon 100 millions, fekk mu ànd ak ñeenti nit, par force yow di nga jël 100 millions yi nga séddale ko ñeenti nit ñi, te moom du si jël dara. Noonu lay dunde ak loo ko mën a jox nag. Du ko xool, da lay wax joxal ñi ma àndal. Nga jël ko def ko, wala mu jox kenn ñu ne def séddoo leen ko, ñu séddoo ko ñu dem.
Ak nu xaalis mën a
Ak nu mu mën a toll. Ci tabaski bii am na ko ma wax na que ne ma jox na ko 100 millions, mais daka ne yóbbu ko nga jox ko diw, ñu séddale ko détenu politique yi. Ñi ci am jabar ñu yóbbu ko ci seeni jabar, ñi ci am ay kër ñu yóbbu ci seen kër ñu dund ci.
Ki ko jox 100 moom kana?
Ñenn ñi Nit la ku nekk fii ku nga xam ne man xam naa ko.
Sénégal la nekk wala Qatar?
Sénégal fii.
Sénégal.
Waaw, Sénégal fii la nekk.
Politicien la?
Non, ku baax rek.
D'affaires?
Ku baax rek. Xam nga Sonko, Yàlla dafa def ñu baax ñi ñëpp ko bëgg. Ku baax rek koo xam ne nii maanaam yéene na ko. Am na ñu ma ku ma xam tamit ku nga xam ne dafa wut xar yu bari indi ko. Sonko ne joxal jël ne benn ci garde corps am yi diw séddale ko ñi nit yi, ba léegi jëlu ci benn. Jëf yooyu laa xam ci moom, ma comparé ko ak li ma doon xam ci politicien. Ci laa xamee ne kii nit la koo xam ne ku ko jàppale Sénégal mën na ci bénéficier wu.
mu dem.
Waxuma la Sénégal sax, mais Afrique mën nañ am bénéfice ci kii. Loolu nag lu ma gëm la man personnellement, lu nga xam ne en dehors politique nee man gëm naa ne Sonko nit ku baax la. Mës naa ko waat sax ci Yàlla ne nit ku ko gën amul fii, parce que yu mel noonu la quoi, xam naa ko. Te boo gisee ay njabootam, ay soxnaam, ay xaritam, ni ñuy dundee rek ngay xam ne kii vraiment nekkul ne dafa day signaler gauche jàdd droite. Xaw ma nu ñu koy waxee, te yëfu politicien nekkul ci moom. Dafa nekk nit ku nga xam ne vraiment daal phénomène bii mu nekk ci politique nii, nit la bu nga xam ne ku jëloon dundam nga jàngat ko, di nga xam ne maanaam nit ku baax ku nekk war nga koo naw, ku baax ku nekk war nga jël ay exemple ci moom, moom Ousmane Sonko.
En tant que.
Te li la koy wan tamit mooy xoolal différents avocats yi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko. Différents avocats yi ngay gis. Ñu am ko moom. Mais tey xoolal, da ngay xool ku mel ni Khoureychi Ba.
Maître Khoureychi.
Voilà, gis nga léegi ni mu mel ci Ousmane Sonko, yaa ngi koy gis. Dégg nga bi ñu jàppee Sonko, bi ñuy def discours, dégg nga discours bi mu mënee, mu ne bi may yéeg avion di dem Côte d'Ivoire di am xaalis, Sonko boobu day doog a juddu presque wala amul bac. Mais kii gis naa ci moom loo xam ne man maanaam jël na suma xol. Loolu n'importe qui, Khoureychi Ba du ko waxal lool de. Nga jël ku mel ne tey ay maître Bamba Cissé, nga xam ne mën nga wax ne amatuñ activité parce que suñu xëyee ci affaire Sonko la ñuy xëy, Sonko la ñuy gont. Te loolu maa ngi ko xam, xam nga kañ laa ko xam? Bi ma nekkee réanimation man ak Sonko, mën nga wax ne 24 heures sur 24 avocat yi ñu ngi foofu.
Ci biir.
Ci di jaabante rek nga leen di gis ñuy dugg di génn, ay maître Tall, maître Ciré Clédor, ay ñoom maître Abdi Nar, ay ñoom Babacar Ndiaye. Vingt mën nga wax ne kay journée bu nekk da nga naan avocat yi ban heure la ñuy nekk seen kër yi.
Dañoo jaaxle woon.
Non, dañ ko bëgg. Xam nga loolu bu doon nit ki daf la fay xaalis sax mënu ko am ci yow. Loolu bëgg-bëgg la ak yëg-yëg. Te pourtant dañ la raje rek nga dem jël avocat, muy dem ba gis ne kii kat ku baax la, kii jàmbaar la, kii nit ku set la, nit la Yàlla def mu bëgg lu baax. Gis nga ñii di bañ Sonko di ko saaga sax, dañu jàpp ne rek baaxul, dañ ko jàpp rek, dégg nga. Mais gis nga le fait que mu leer leen, ñu xam li nekk ci moom, dañ koy bëgg. Man xam naa ay nit yu bari, ay sëriñ, ay kilifa yu nga xam ne man maa tax ñu xam kan mooy Ousmane Sonko. Voilà, parce que dama leen di wax ay réalités yoo xam ne yu tegu la, yoo xam ne bu doon nit ak nit, man mii di sëriñ sax, souvent nga gis ci jaar-jaaru Sonko loo xam ne man mii nga xam ne man damay incarné que ne sëriñ laa, du ma sol jiin, du ma sol kap. Boo naa dugg ci ruq, am na occasion yoo xam ne nga naan lii moom garaawul, baa ma def ko. Te bu doon Sonko danaan xalaatuma ko.
Nitu Yàlla la wala jinne la wala malaaka la?
Sonko ah Man de jàppe naa ko nitu Yàlla, man ama part personnel man, voilà, parce que nitu Yàlla moom du juddu, du sant, du dara, ay jikko la ak i jëf, waaw.
Léegi
Te boo ko xoolee ci jikko gis ko, boo ko xoolee ci jëf gis ko.
En tant que politicien, noo ko jàngate ci discours am, ci definam? Ñenn ñu bari naan amul maturité politique wala kàddu yi nga xam ne doon na ko yëkkati, ab politicien du ko def. Noo koy différencier ak ñeneen ñi nga xam ñoom ñoo ko jiitu ci scène politique bi?
Waaw, Sonko moom xam nga la 4 janvier lay am 10 at, lay am 10 at. Parti bi ñu koy def, mën nga wax ne ay borom xam-xam ñoo ko fondé. Da ngay jël ku mel ne par exemple tey Omar Diallo. Nga xam ne moom moo amoon initiative sax doon gën a wax que ne nañ leen defar parti, dégg nga. Nga jël ko mu kooku tey nekkatul ci parti ba. Nga jël ku mel ne Jalika Ba, xaw ma xam nga ko, moo nekk, mën ngaa wax ne mooy tëral Amadou Ba, moo koy yee, maanaam bu yeewoo ñooy nekk ba tëdd jot ñu tëdd. Jalika Ba, Jalika Ba rakku Galo Ba bu Mbàkke la.
D'accord, meeru Mbàkke.
Meeru Mbàkke.
Naa ñoo bokk ndey ak baay. Jalika Ba bi ñuy.